Ndokkeel, ñaanal Thiès Solidarité, association Thiès Solidarité, pour initiative bi nga xam ne ni jël nañ ko boole doomu Thiès yi, ñu bokk xam-xam, bokk am-am, bokk mën-mën, bokk ay pexe pour lépp loo xam ne nii mën nañ ko jàppale doomu Thiès, wala même ku nekkul doomu Thiès te nga nekk ci diggante, wala nga nekk ci xat-xat, wala nga nekk ci soxla bu jàmp, ñu mun la jàppale ba loolu faju te ma Sàmba du yëg, ma Demba du yëg. Évidemment, monsieur Diop, maa ngi lay nuyu.
Occasion la pour man ma ñaan waa Thiès ñu remercier ma bu baax la fondation Solidarité, Thiès Solidarité. Ma bëgg ngeen tàccul ma leen, parce que ku nekk li nga yëg ci sa xol rek yaa ko mën a xam. Man personnellement dama vivre benn catastrophe ak sama famille. Am benn jour un bâtiment bu écrasé wu, sama ñeenti membre de la famille se retrouve à l'hôpital avec des polytraumas. Ñi nekk santé xam nañ li may wax ni mu grave. Khadim Samb avec Thiès Solidarité, ñoom ñoo jël la télévision, ñëw ci lieu d'accident ba, def ci reportage, lancé EOSS, ñëw ak seen enveloppe bi nga xam te ne collecté nañ ko près de 500 000 francs, fekk ñu hôpital yëguñu ti ñu ne ñu lii ñu ñoon ñoo leen ko jàppale. Loolu daal man maa ko dund ak waa Thiès Solidarité. Ma bëgg ngeen ñaanal ma leen, Yàlla fayal ma leen fay bu gën a kawe. Loolu daal laa doon témoigner ne lii man maa ko dund ak ñoom. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Foog naa ni ñi ma xam xam nañu ni je suis apolitique, mais prix de distinction bi, li ma ci gën a neex mooy li ma ko famille Abdoulaye Dieye jox, parce que à l'occurrence de Massaer, xam na bu baax li may wax. Amul benn yoon bu Wér-Wérle mës a jóg dem ci Abdoulaye Dieye te réglé wul li ñu bëgg ñun. Donc vraiment honneur la ci ñun ngeen jox ñu prix de distinction bi, te du hasard, parce que Maman Africa, elle est là, ma femme est là, les membres de Wér Wérle sont là, xam nañu ni li may wax du caaxaan. Encore une fois, merci. Et je dis que je ne suis pas politique, c'est pas pour rien ñun ak Maodo Malick Mbaye ñu dend ay table. Je dis que Thiès ñu baax rek ñoo fi nekk. Et di remercier bu baax le président Khadim Samb. Et je dis encore une fois que li muy wane Thiès waay, moom Khadim war nañ ko wane, parce que moom xam na, man xam na, Yàlla xam na te lépp lu Wér-Wérle dugg muy association bu ndaw, du ma ragal ko wax ni association bu ndaw la, donte Wér-Wérle mi ngi tabax ay kër ci dëkk bi, mi ngi jël ay malades en charge, mi ngi ci école de santé yi di fayal ay xale, mais lépp lu ñu yenn buñ ko attanul, suñu demee ci Khadim mu jël ko. Donc loolu aussi mënuñu ko bañ a wax et di wax ni Khadim, encore une fois, merci. Et je crois que lii c'est pas la première fois mu proposé ma ko, mais dafa fekk ni ñun dañu bëgg di liggéey dans l'ombre. Khadim, ñu ngi lay remercier, du ñu guddal. Encore une fois, merci.
Mu nekk un homme social, mu nekk nit koo xam ni souvent damay faral di wax Thiès bu amoon 10 Serigne Khadim Samb, Thiès bu amoon 10 Thiès Solidarité, tey fii dinañ ko weesu, ndax saa yu jógee askan bi moo ko yëkkati, saa yu ñëwee ni ma DG ci yitte askan bi lay doon. Donc vraiment président, chapeau, ñu ngi lay féliciter, di la encourager, di la wax bon courage, yaa ngi si yoon bu baax bi, yal na la Yàlla jàppale. Sargal bi nag ñu koy jël di ko delloo ñi nga xam ne ñooy les vaillants travailleurs de l'UCG, les agents de propreté. May ñaan ngeen tàccu ma leen bu baax a baax a baax, ndax tey fu ñu dégg turu UCG, c'est grâce à ces braves dames, grâce à ces braves hommes yi nga xam ne guddi ak bëccëg, muy taw muy naaj, ñu ngi ci tali bi, ñu ngi ci mbedd yi, ñu ngi ci oto mbalit bi. Bu dëkk setee tey, Yàlla ak ñoom la. May ñaan ngeen tàccu ma leen bu baax a baax a baax a baax. Di dellu tamit di sargal bu baax suñu directeur général, monsieur Mass Thiam, ndax tey moom moo ñu dooleel.
Tey xëy na bu Sénégal tollee fii tey, c'est grâce à lui. Nelawul, muy guddi muy bëccëg, mi ngi wut ay moyens yoo xam ne moom la ñuy liggéeyee nii Sénégal set. Kon jaaraama monsieur Mass Thiam. Ñuy sant nag bu baax monsieur Khadim Samb, amuñu sa fay. Président Samb, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la wax ni nag yoon bi nga nekk yoon bu metti la, donc yoon boo xam ni jafe na, mais comme ni ñuy wax rek, booy def te Yàlla tax, donc doo ci mus a am safaan bi. Ñu lay féliciter encore une fois ci initiative bi nga xam ne nga jël, sargal bii nga jël jagleel ma ko. Ñu la ciy sant bu baax a baax a baax, di la wax ni UCG à travers son directeur général monsieur Mass Thiam mi ngi sa ginnaaw. Lépp loo xam ne askan bi moo ko tax a jóg, incha Allah dinañ ci jàpp. Di remercier.
Asalaamaaleykum waa Thiès, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne sargal bi ñu sargal waa Thiès Solidarité, sargal banque de sang bu hôpital régional bu Thiès, sargal bi ñu ko def, defuñu ko pour banque de sang rek, def nañ ko pour hôpital bi yëpp, def nañ ko tamit pour waa Thiès yëpp. Parce que suñu diggante ak Thiès Solidarité, particulièrement président Khadim Samb, lu yàgg la. Saa yi ñu musaan toog ba banque bi néew loole torop si deret, buñ ko woowee mu utal ñu association boo xam ne dinañu organiser le don de sang. Moom da koy wax sax, danay hôpital dafay fréquenter, wante moom banque de sang la séddoo. Te banque de sang ku ko séddoo war nga xam ne ñun dañuy li ñuy soxla mooy ñun suñu liggéey, pour suñu liggéey dox, poche de sang la ñuy soxla. Te gis nañ ne léegi population Thiès am nañ léegi culture di dem di maye deret, parce que léegi du ñu toog jour boo xam ne, journée boo xam ne amuñu au moins 20 à 30 donneurs ci cabine fixe yi, sans compter sortie yi ñuy def. Dernier bi ñu wax nii mooy record bi ñu baat keroog, journée internationale de la femme, ak waa RTS yi dem nañu recruter nañu ay donneurs ba recruter 128 poches de sang. Te loolu bu ñu ko defee léegi, banque de sang bu Thiès dafa nekk banque de sang boo xam ne du pour Thiès rek, certes pour malade yi nekk Thiès la, mais léegi malade yi nekk Thiès sax war a traité ji Dakar, seen médecin da leen di wax.
Leen di nuyu, di am mbégte bu baax ñëw tey Thiès fekkee soirée bu mag bii. Wax ni Thiès, c'est une ville historique en ce qui concerne la solidarité, parce que fii nag ku wax Thiès fàttaliku les syndicalistes des cheminots. Loolu exemple la, loolu histoire la. Kon tey bu ñu amee cette journée là organisée par Thiès Solidarité, dama jàpp ni waa Thiès ñu ngi ci seen rôle bu baax a baax a baax. Wande ci turu Siraxate Gueye, qui est mon frère, damay féliciter d'abord ñëpp ñi nga xam ni tey choisir nañ leen, tey nominé leen, parce que je sais que du choix boo xam ne hasard la, parce que ñooñu ñëpp, muy góor muy jigéen, dañu prouver ci secteur bu ñu nekk, dañu honorer la ville de Thiès. Yal na leen Yàlla honorer bu baax a baax.
Di wax ni mbégte la ñu am tey. Bëgguma woon jël kaddu gi ndax Saourou Sène bi nekk sama wet dafa nekk sama grand frère. Moo tax bu ma nekkee ci benn jotaay mu nekk fa, moom lay jox mu wax au nom de tout le monde et au nom de la famille. Li mu wax yépp daanaka moom laa bëggoon wax. Donc camarade Saourou, ni ma la ko waxee woon, sargal bi sa sargal la, ndax yaa ñu ci yar, yaa ñu teg ci yoon ba tey jii lii am. Nee naa li may wax ndaw ñi, li ma nawee Saourou Sène mooy discipline même, mooy correction, mooy surtout les valeurs. Nit di nga am lu la métti, nga am noo ko war a waxee, mais nga waxee ko neneen mu yàqu. Mais Saourou ci yaroom, ci am respect ci kilifa, revendication bu ñu mës a teg devant le gouvernement, bu ko mësaan porté, ñépp na gongo ci yaru ga, ci teey ga ak ci tekk ga. Looloo tax ma def ko sama référence, looloo tax ma def ko sama mag au-delà du syndicalisme. Donc di remercier encore une fois Thiès Solidarité.
Jàpp naa ni délégation bi ñu àndal, Jabel tudd na leen, lim na leen. Xanaa rek suñu sœur Oumy Silla ànd ci ñun la fàttee tudd ci délégation bi ak soxna Kan. Sëriñ Xaadim El Hadj Mor Gueye mi ngi lay nuyu.
Mi ngi am mbégte ak contentement sa diggante ak moom. Tey moom moo amoon yéene ñëw teewal fi boppam, ndax ci lu ñu programmé woon mooy dem ci suñu waajur Adja Garmi, suñu fa jógee jaar ci Omar Dem, suñu jógee ci Omar Dem ñëw ci salle bi, ndax xam na sa diggante yéen ñaar. Te nag mi ngi seede ni soo gisee lépp loo xam ni Xaadim da cee nekk, mu ànd ci ak yow biir ak biti, dafa xam ni bépp acte boo xam ne yaa ngi koy def, lépp da nga koy jël jëlee ko social. Te nee na li ngay def dafa bokk ci loo xamante ni képp koo xam da nga yor entreprise wala ci lépp looy yëngu, war nga mën a jàppale waa Thiès Solidarité. Jabel signalé na ko, Thiès ba Thiès dañ amul benn activité boo xam ne dina rax lu jëm ci wàllu musique boo xam dina ci tudd El Hadj Mor Gueye Sopp na bi. Mais malgré tout, même bu nekkoon foo xamante ni ba buy ñëw da ngay tërëf, su ko Xaadim wootee fu mu jaar ñëw, lépp sa mbaax, lépp sa woyof. Tamit beneen bi tamit nee na mi ngi remercier bu baax ku ci mel ni donc Ndeye Ndiaye Diaw ak ñeneen nit ñi nga xam ni danga leen a tànn di leen sargal.
Képp ku fi toog di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi suñu femme veillante yi nga xam ne tey sargal nañ leen ci salle bi, ndax dañoo nekk mois de mars nag, te buñ nee mois de mars ne mois jigéen ñi, kon ma bëgg soxna yi ñu tàcc seen bopp bu baax a baax. Macha Allah. Gannaaw bu ma leen nuyoo, ma daal di féliciter, encourager, ñaanal tey ñi teew ñépp participer ci Thiès Solidarité. Lu tax? Ndax man dama fi ñëwee ñaari facette. Benn mooy dama bokk Thiès Solidarité, tey Thiès Solidarité wërbatiku di ma sargalaat, kon ñaari teew laa fi teew tey. Parce que tey foog naa ne buñ ma sargalul woon, damay bokk ci hôtesse yi ñaawul yee, sama sœur de valeur yee, les braves dames, nduróoleeg ñoom nekk ci liggéey bi. Kon ñu tàccul ma leen bu baax a baax. Maa ngi leen di sargal ci mois de mars bi, di leen wax ne liggéey bi rafet na, macha Allah, defar ngeen ba mu baax. Kon loolooy waral ma félicité ñëpp, encouragé ñëpp ci koppar yi ñu yëkkati tey jëmale ko ci Thiès Solidarité ngir jàppale ñu ba suñu dîner de gala bii, macha Allah, yemb ba bu ñu ci jógee cas bu ñu am mën ko traité. Kon yal na leen Yàlla fay, dolli seeni xéewal, macha Allah, te ñu yàgg koo ànd di ko fete fii. Bu ma jógee ci loolu nag, damay gërëm président Khadim Samb, muy suñu président bu fondation Thiès Solidarité, ndax kooku dama koy gërëm gërëm boo xam ne amul fu muy yem. Ndax li ma ko wax, nee naa ko yaa ñu woo ci jaamu Yàlla, ndax dañ ne jaamu Yàlla ci jaam ñi. Khadim Samb, ci social nga ñu woo, kon amuñu ci sa fay. Dañ lay sant di la gërëm saa suñu xëyee, parce que nag jàpp nañ ne ñoo ngi liggéeyal Yàlla. Président Khadim Samb, li ma leen di seedeel yéen mbooloo mi fi taxaw mooy bu nee nañ jàppale diw, mooy njëkkati yëkkati xaalisam teg ko ci table ji. Te loolu dafa jafe, ndax fondation yi nag bëri nañ fi, mais fondation bu wóoree nii, fondation bi nga xam ne loo ko jox mu jox ko askan bi, jël alalam def ci, ay sëram di ci def, ay frère am di ci def, fu nit ku baax nekk di ci def, te nag am transparence, ndax lépp loo xam ne génne na ko ci kees bi, Khadim dina ko dugal ci bureau bi.
Jërëjëf. Avant tout dañuy santaan Yàlla, di julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, di remercier suñuy ñaari waajur, di leen sant, di leen gërëm, di sant suñu famille ak suñuy soxna ci taxawaay bi ñu am si ñun, mais di sant aussi la fondation Thiès Solidarité bi nga xam ne tey góor, jigéen, mag, ndaw ñi nga xam ne ñoo ne suñu ginnaaw, ànd ak ñun liggéey social bi nga xam ne maanaam bu bis bi jotee sax ngay faral di gis ñu ci bari, waaye ñoom chaque jour, suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi ci terrain bi di ànd ak ñun liggéey bu am solo bi. Donc di remercier ñëpp, di wax ne tey li ñu gis moom lañ yàgg a gis depuis 2017, ndax Thiès Solidarité ñu ngi ko créé depuis 2017, te li ko tax a jóg rek moom mooy social. Li may faral di wax ni suñu borom moom moo ne wala kadd karam naa bànni aadama, lu ma bind nit moo ma ci gënal, waaye ñun suñu mission mooy taxawu doomu aadama yi, ndax suñu borom dafa ne jaamu Yàlla ci jaamam yi. Ñun nag Thiès Solidarité taxawaay boobu lañ ci am. Liñ ciy def nag uniquement, dama bëgg mu leer encore une fois, Bu ñu organiser lu mel ni gala de la solidarité tey, Thiès waa yëpp ñëw jël seen alal def ci, askan bi ñëpp ñëw wuy suñu jënd ay ticket. Xaalis boobu luñ ci am duñ ci lekk, duñ ci naan, duñ ci jënd café, dañ koy jël delloowaat ko ñi nga xam ne ñooy askan bi ak ñi néew doole. Tey Thiès Solidarité doon na am tey lu mel ni par exemple taxawaay boo xamante ni subvention lay doon wala dara, te loolu ñu ci profité di ci lancer appel le président de la République Macky Sall, parce que tey ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy sollicité dañu bari, macha Allah, bari goo xamante ni Thiès Solidarité ci keesam yorul loo xamante ni mën na satisfaire ñi nga xam ne ñoom ñooy cas social yooyu. Kon ci loolu nag dañuy lancer appel le président de la République Macky Sall, bëgg nañu ñu gën a jàpp ci Thiès Solidarité, bu ko defee askan bi liñ ci yaakaar bu ko defee mu mën a kawe seen njort. Tey bis bi buñ ko gisee dañ ciy remercier ñëpp ñi nga xam ne rek ñëw nañ ci, mooy ñi autorité politique yi ak ñi nga xam ne def ñu politique, association yi xam nga ak mouvement de soutien yeeg ñëpp. Gis nañu tey Thiès ñëpp a déplacé wu ñëw jàppale si Thiès Solidarité bis bu am solo bi. Mais aussi at bu ne buñ koy def dañuy tànn ay Thiessois yoo xamante ni digne fils de Thiès lañu, ñu xam ne ñi ngi yëngatu ci social di jàppale Thiessois yi te Yàlla rek tax, ñu tànn ci sargal leen. Tànn boobu nag buñ koy def léeg-léeg dina yéem ñu bari, nga gis ñu tànn koo xam ni maanaam boo xoolee ci wàllu koom-koom amul xaalis, ñun ñu tànn ko bàyyi koo xamante ni tey mën naa ne ministre de la République la wala mu nekk koo xam ne c'est un milliardaire. Loolu suñ koy def parce que comme ñun ci social la ñuy yëngatu, dañoo bëgg a montrer que ne am na ay doomu aadama yoo xam ni dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi seen i njaboot ca la ñu am asug néew nga xam ne doyul sax seen kër, doyul seen njaboot, ñu génne ko ñëw di xool néew di doole di ko bokk ak ñoom. Kon ñooñu dañ leen a war a montrer wan ñu teg leen ñu nekk ay bon exemple par rapport ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox alal ju bari ju dul jeex te duñu dimbali kenn. Ndax Sëñ Fallou Mbacké doon na wax ne képp koo xamante ni sa poche làmb nga ci lu weesu sa dépense, suñu borom daf laa séddale loo. Kon donc loolu day message boo xamante ni ñun Thiès Solidarité dañ koy lancer. Donc encore une fois ñoo ngi wax képp ku Yàlla dimbali ba nga am loo xamante ni mën nga cee suturlu, na nga bàyyi xel ne li la Yàlla jox am na ñoo xamante ni amuñu ko, te na nga fexe ba mën ko bokk ak ñoom.
Idée Thiès Solidarité bi fan la jógee, idée bi?
Waaw, idée bi, bon, avant tout dañ ciy remercier le PDG Sey Latir bu Thiès Info, parce que yaakaar naa ne man social maa ngi ko commencé en 2012. Aussi maa ngi ciy sant tamit kilifa goo xamante ni bi may ànd ak moom gis naa ci bari mu liggéey ko ci social, muy ki nga xam ne mooy le ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel, Pape Amadou Ndiaye, nga xam ne suñu papa la, suñu waajur la, bokk na ci ñi ñu tette ci social bi. Mais bi ñu demee nag di ci yëngatu ba en 2017, booba laa xalaat ne lii tey war naa mën a jur lu ne, ndax booba yàgg nañu am ay cas di ko def muy réussir. Ma ne nag lii jot nañu yaatal ko, dëppee ko ab kuréel goo xamante ni Thiès ñëpp ci mën a jariñu. Ci loolu bi ma ci waxtaan ak Sey Latir bu Thiès Info, moom moo ma ne da ngay jël la noo Thiès Solidarité nga dippee ko ko ba pare, du ma ci yem, dinaa la collaborer ànd ak yow. Tey jii mën naa ne Adam mii mën na ma témoin, 7 at, 5 at xaw ma 6 at ci ren, amul semaine bu jot te defaluñu reportage benn cas social te taxawuñu benn doomu aadama boo xam ne Thiès Info moo ko ànd ak ñun. Te ñëpp xam nañ site internet maanaam ñaata nga ciy fay boo defee reportage, lu mu néew néew di nga ci dugal sa 35 000 wala 50 000. Mais ñun Thiès Solidarité mosuñoo yëkkati dërëm jox ko Omar Sey Latir. Aadam yi nga xam ne mooy dawal otoom ñëw di ànd ak ñun sax mosuñu koo jox 1000 francs. Kon moom social bi nga xam ne moom la ànd ak ñun Thiès Info, collaboration boobu mu yàgg wax lu mu gëm la, te tey wane waat na ko, ndax tey bàyyi na ay yitteem ak i programme ñëw teew ci salle bi. Mais aussi du ma dem te du ma remercier aussi ki nga xam ne mooy NJ Events ak Sen 24 TV, parce que NJ aussi vraiment heure bu ñu amee activité bu ni mel, boo xoolee moom moo ñuy liggéey li ci ëpp. Ba pare Sen 24 aussi ni ñu Thiès Info di servir di ànd ak ñun, noonu lay àndee ak ñun. Di sant aussi une grande dame muy Fatima mii toog, nga xam ne moom moo yor site bi ñuy wax Révélation, ba pare nekk benn mag boo xamante ni jamono ji gis nañ ko à Thiès. Bettuñu nag, parce que yaakaar naa man bi muy ñëw di ma defal émission di def ci man ay portrait bëgg a wane sama jëmm, booba yaakaar naa amaguñu sax lii Thiès, waaye gënaguñ ñoo xam. Kon nit la koo xamante ni dafa yàgg a jàpp ci Thiès Solidarité, te boo ko bëggee joxaat ay jamono danaan la non non, dañu jàpp nañ liggéey. Kon tey gis nañ ko muy yor Révélation ak yeneen ak yeneen yoo mi ngi ciy yëngu. Kon Fatima, ñi ngi lay sant, gërëm la sa teewaay. Lu Thiès Solidarité xew la dañuy gis nga bàyyi sa yitte ñëw taxaw. Mais di sant aussi la presse ñi nga xam ne ñoo fi teew, bu ñu bàyyi kenn, Leeral TV xam nga ak suñu gars yi fi teew yëpp, waa DN TV ñoom ñëpp, Thiès 24 xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, ak RTT TV aussi, association des tailleurs de Thiès ñu ngi leen sant. Waaw, non, man c'est que bon, man jooyu ma pour sargal bi nu may sargal, mais Moustapha moo tax ma jooy. Waaw, loolu moom dama koy leeral. Man lu ma maanaam lenn moo ma mën a jooy, loolu lu yombul, muy peut-être nu ñu jàng xasida Sëñ Tuubaa wala yooyu mu kii ma. Mais boo gisee gala bu ñu mës a organiser, c'est la première fois sama rangoñ génn, ndaxte jëmm ji ci ginnaaw Dafa liggéey Thiès Solidarité loo xamante ni ñun ñëpp liggéey de fii, ñun ñëpp liggéey. Waaye nag Sëñ Touba, li ko ñi ko gëm ni ñuy bari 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 bari, ku ne Sëñ Touba da nga naan Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, te njëkkul ci yoon bi, ñi mujjee ñëw ci la bokk. Mais Moustapha day kenn ci Thiès Solidarité, loolu mën naa ko wax, parce que day jàmbaar ba pare, day du da ciy sonn suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon donc loolu c'est quelque chose boo xam ne suñu toogee ñun ñëpp ñu àndandoo, il fallait que ma remercier ko. Mais di remercier aussi Mohamed Ngom, le SG, le secrétaire général, ak ki nga xam ne aussi moom mooy Abdoulaye Ba. Mais gis nga Thiès Solidarité lan mooy force am? Mooy jigéen ñii ci suñu ginnaaw tey. Gis nga jigéen ñi tey, fu Thiès Solidarité àgg, bokk na ñi tax ñu yóbbu fa Thiès Solidarité. Ndax tey yaakaar naa jigéen ñi ñoom ñëpp ñoo jëndal seen bopp tissu, ñoom ñëpp ñoo jëndal seen bopp tissu, ñawal seen bopp, ànd ak ñun. Te bu programme bi jeexee, dañuy toog fi wàññi xaalis, ñu gis ne ay millions la. Bu ñu paree, kenn ku ne paasal sa bopp taxi dem ñibbi. Fii amul benn kuréel booy gis Sénégal ay nit di ci ànd ak yow te kenn ku ci ne jéem a wut loo def sa poos. Amul. Koo fi gis muy ànd ak yow rek, am na lu muy séntu ci yow. Mais ñun ñii ñu ànd ñëpp, Yàlla moo ñu boole. Loolu dama bëgg mu leer. Benn mission la ñu am, mooy jaamu Yàlla, parce que moo tax ñuy sonn. Xam nga tey man ku ma xam bu gisee ma organiser soirée, xam na ne am na lu tax. Parce que des fois da ngay organiser loo xamante ni maanaam day yoon bi gën a gaaw pour nga mën a collecter wala nga mën a fexe ba noo mën a attirer ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a jëfal ci li nga xam ne mooy social. Ndax dama lay jox anecdote bu ndaw. Ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall, keroog bi mu bëggee woote yoonu Serigne Touba, dafa am nu mu def, daa dem ca penc ma wut ndënd tëgg, daal di tëgg ba ñëpp foog ne daa am lu xew. Bi ñu ñëwee mu lancé leen le message. Thiès Solidarité loolu lay def, day organiser gala, ñu teg sabar yi, teg lépp ba ñu tëgg. Mais bu message bi jàllee, dañuy xam bi ñu xëccee nit ñi lan lan doon woote, daa am lu tax. Mooy dañoo woo nit ñi, xamal leen na leen ne àdduna bi amul lu fi gën a kawe fekk nit doomu aadama boo am ay jafe-jafe nga taxaw. Te loolu mooy suñu mission, te ci leen bëgg a sax. Donc ñun nag, li may faral di wax encore une fois, di lancer appel képp kuy Thiès waa ak képp kuy doomu Sénégal, foo mën a ne ci àdduna bi, nga fexe dugal sa loxo ci Thiès Solidarité. Waaw, suñu diggante ak autorités yi cër la, comme li may faral di wax. Ñun suñu concept déjà, li ci jiitu mooy man ak ñi ma àndal, li ma njëkk a tere mooy bëgguma kuy ŋàññi autorité, bëgguma kuy xas autorité. Man bi ma dee Xaadim Samb ak léegi, kenn mësumaa gis ma def benn déclaration ne autorité bii melul nii wala melul naa. Organiser nañ fi ay gala de la solidarité, ñi may wax ñii ñi ngi koy fekkee. Ay nit ñëw jël fa ay promesse, barke Serigne Touba respecté wu ko. Man leen bu ko kenn wax, parce que tey kilifa bi nga xam ne yow ëllëg da ngaa bëgg a nekk ci place am, boo toogee tey di ko ŋàññ, nan nga koy mën a remplacer ëllëg? Te ñun ay ndaw lañ, te tubaab dafa ne aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années. Xale su loxoom setee dafa war a bokk ak ay mag, te ñun ay ndaw lañ ñoo xamante ni vraiment dañu bëgg teg ci yoon. Mais transparence, parce que tey Thiès Solidarité, comme li may faral di wax, amul lu ñuy làkk. Man fi mu ne nii, gala bi li muy rëy rëy rëy, enveloppe bi amu ci benn enveloppe boo xamante ni laal na suma loxo. Ablaye Ba mi ngi nii toog, lu ñëw dama ko naan teel. Te bu ñuy organiser, lu mu néew néew néew, bu fi dara amul, dinaa dem rayante ji, génne ji xaalis, ñëw teg Thiès Solidarité mën a avancer. Kon encore une fois, ñun lii suñu yéene mooy ñu dem ba Thiès Solidarité mën a am ay milliards, jàppale néew di doole. Loolu moo am solo, parce que social bii, loolu moo ci suñu objectif.